Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, dellu siwaat ci mbiri jëmm ju ñëw Abdou Hamid Sarr. Sarr nag, ku nekk ak li nga jàppoon ci moom ak njort yi nga am, waaye ku nekk li leer ci yow ba pënd ba wuree mooy du nitu dara, maanaam boppam képp moo ko ñor. Ci kaw loolu nag mooy tax faw mu daaneel ñépp, ŋàññi ñépp, xas ñépp. Am na yoo xam ne nag mbalaan mi ngi koy muur ci lañuy jàppee ne xëy na diine ngay xeexal. Waaw, ndax yaa ngi xeex ci diw moo wax nangam, wala moo bëgg a tasaare nangam, wala moo bëgg a samp nangam ci diine ji wala ci tariqa bi. D'accorduma ci may xeex loolu. Dañuy jàpp ne xëy na ay pas-pas ci mbir yi ngay xeex, wala ay njuumte ngay xeex, wala ay yàqu-yàqu ngay xeex. Yooyu mooy yim lëmas ci kaw. Léegi nag li nga xam ne nag moo gën a bon ci addina bi nag mooy xeex bi muy xeex ci suuf. Ci suuf mooy lan? Mooy ñi nga xam ne da nga leen di ŋàññ te ñeme woo leen a ŋàññi publiquement, ndax defuñu la dara te sequ leen benn masala xam-xam te amul lenn loo leen di jame. Moo tax fen yi nga leen di fenal mënul jóg kaw, maanaam ci suuf rek la mën a yem. Loolu nag day bokk ci yi nga xam ne kenn mësu ko yaakaar lu dul ña fa yàgg fréquenté, maanaam di dégg loolu ak ñu leen koy wax ak ñoom itam luñ xam ci lu ñaaw di ko wax. Mu mel ne ay jigéen yu daje la ci benn jotaay, dégg nga, ku leen dàq fen jiite ko. Léegi ñoom itam ku nekk la nga jàng itam nga koy tari. Dafa am nag benn gone ci goneem yi koo xam ne jàngee na Louga ci kër sëñ Abbas, nekkoon ci daara yi sëñ Mouhamadou Lamine Sall. Ma xam ko foofu, mu xam ma. Léegi nag moo yore fen yi, comme mos na jaar Louga, moom moo leen di wax man maay kan. Xamal leen ne kooka jàngul, da daan taxawaalu, dégg nga, wor ay nit yu ko mos a jàppale. Loolu la dëkkee, loolu mooy habitude am, wala loolu mooy ab jikkoom. Wax yooyu nag di ko lijjanti daf may tardel. Li ma ci ñor ba tax ma indi ko wala ma cité ko fii mooy dafa wax ne képp koo xam ne Abdou Hamid wax na ci yow dara, dafa am loo def ci diine ji wala nangam, moom daal diine rek lay défendre. Moom boo waxee ci diine ji dara wala ca tariqa bi dara, mu dalay tontu. Maanaam ñi mu joteel ñëpp lool la. Mu ne kon jarul diaboliser. Maa ngi koy laaj Mohamed Niang ak mboole gone yi Abdou Hamid yi nga xam ne mbootaayal jigéen la, dañuy daje pour jëwante rek, jëw ña fa nekkul, wala ñu jëw ñu leen ëpp, wala ñu jëw ay xalifa wala ay boroomi xam-xam wala ay waliyu, wax ci ñoom lu ñaaw, te Saara koy jiite. Moom Saar nag daana wax ne ku jàng suuratul munaafiquuna te déggoo ko, da ngay ñëw ci mbooloo moom ci nga koy gën a comprendre. Moom lim fàtte ci wax ji nag, moom moo jiite mbooloo ma moom. Kon moom mooy kan ci gaañi? Nee nañ kum wax ci yow nag dafa fekk da ngaa laal ci diine ji wala da ngaa màbbu sharia bi wala nangam, moo tax mu dal sa kaw. Maa ngi leen di laaj ci lan lay dalee ci kaw Alaaji Abdou Aziz, moom moo ko wax.
Dañoo fekk ñu dañuy ñëw rek di yàppar yàppar bu ñu Alaaji Abdu wonee tànk bukki, ñu génne tànk gaynde taxaw. Xam na ko, li xam ne ci la fii laa ko ren digaale ko mu mer ma mer génn nga xajatuma ci waaye dem naa Thiès.
Kon daal mën nañu déggee ci waxam ji ne li tax mu di diggaaleeg Alaaji Abdou mbir mi ci digg Tiwaawan mooy Alaaji Abdou dafa am lu mu violé, moo xam ci diine wala ci tariqa bi, ndax loolu mooy sababu muy dal ci kaw nit ñi. Moom la ma waxoon ci Sukayri rek, loolu moo am ba tey. Mooy Alaaji Abdou sax su bëggee yéeg ci kawam moom daf koy def.
Won la ne man kenn yilifuma.
Ñi ma xamul ñoo may fay, mais si Hadj Abdoul Aziz kii xam na day nekk ci yoon du ma ko nuyu. Ah, man dara yëngalu, dara yëngalu, même boo nekkee sama sëriñ yëngaloo.
Ñàkk a nuyu gi ak ñàkk a faale gi ak mu ñàkk laa yëngal, loolu lan moo ko waral? Ndaxam day doxalee doxalin boo xam ne ku matul sëriñ a koy def, dafay juum ci ni muy doxalee, wala dafay màbb dara ci sharia, wala dafay juum ci masalay fiq, wala lan ba tax man su ma neexee duma ko nuyu, yëngaluma, kenn yilifuma, kenn rawuma itam, kenn mënuma yilif. Su ma neexee ma ne Alaaj Abdu mooy sama sëriñ.
Boo ci loo ma yilif ci la bu ñu ubbee téere yi mënuma yilif kenn nag. Ñi dund moom taxul may wax moom, ñoom maa aju ci ñoom. Ñi fi nekkoon ñu naan ñooy gaay bu téere la ya kenn yebu, kenn yebu.
Ñi fi nekkoon kañ ci war a jiital mooy Alaaj Abdu, ndax moom nga gën a miin. Alaaj Abdu ci boppam moo la yabul ci téere yi. Waaw, yéen taalibe, yéen ñi nga xam ne ay moroomi Abdou Hamid ngeen, yéenay toog di jëwante, di fenante, di fenal mag ñi ak yu mel noonu. Alaaj Abdu lan la def lu ko Saar war a yabe ba su ko neexee mu ne kenn yilifuma, su ko neexee mu ne dama ko daan digaaleeg moom fii ci digg dëkk, mu mer ma mer. Lii yëpp lu tax ma indi ko ci ubbite gi ci sama troisième partie mooy pour wax la ne Saar du mer te Yàlla tax, du tagg nit te Yàlla tax, du ko xas te Yàlla tax. Buy xas nit boppam lay yëkkati, buy tagg nit la nit kooka mel ca mooma tax, buy mere nit la ko nit ka won a tax. Maanaam daal dara ñoru ko, boppam képp la nekk. Moo tax ñi ñépp wormaal ñooñu konte wuñ ci moom zéro. Loolooy tax mu mën a toog ak ay taalibeem di leen wax ci sëñ Abbas maanaam ay wax yu ñaaw. Loolu ñépp la bett, ndax sëñ Abbas jàppuñu woon ne kenn dana jóg di teg ci moom benn baat. Parti yu jëkk yi ma def, ñaari parti yu jëkk yi ma def, ñu bari dañ cee am déception, maanaam dañu yaakaarul lañu dégg. Am na ñoo xam ne ba ma nee dinaa ñëw ci mbiru sëñ Abbas bi, dañ doon xalaat Abdou Hamid lan la war a wax, Sarr lan la war a wax moom ci sëñ Abbas, lan la ci war a wax. Tey nag mooy sama ñetteelu parti ci sëñ Abbas bi, ñu ngi nekkoon ci Thierno Omar Ly. Kon wax bi parti bi ñu jotoon a daj yi lépp ay fen la, mooy wone ne Thierno Omar Ly dafa demoon Màkka, après Abrawaan gis ko wax ko lii, mu ñëw ne sëñ Abbas da nga def institut, mu ne ko yii man loolu mënuma am xaalis, mu ne ko Cheikh am na ko, yu mel noonu. Yooyu yëpp dara du ci dëgg. Loolu wax naa leen source bi yëpp ni lépp demee, mu leer ne moom xamut sax nu histoire bi demee, xamul ne Thierno Omar Ly ak sëñ Abbas a àndoon, loolu xamu ko. Xamul ne la Thierno Omar Ly indi ci information sëñ Abbas a ko doon sàkku, xamu ko. Xamul ne Thierno Omar Ly facteur la woon ci mbir mi, maanaam kuñ jox leetar mu war ko indi kese. Xamul ne itam sëñ Abbas amul sukkandikukaay ci lasraar, maanaam naan diw mii la gëm, dégg nga, kookoo koy dimbali wala moo koy def nangam ci wàllu yàllaak wàllu lasraar ak yu ni mel, wala mu xam ko di tay taylu. Xamul ne sëñ Abbas fi mu jaar ba fa mu yegg nekkul ci loxo benn sëriñ fii. Ci doole Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom moo tànn fa mu dugal mbir ma, wommat kooka mu ñëw jaxasoog sëñ Abbas, jóge bitim réew gànnaar, ñëw ànd ak moom diir bi ñu war a ànd, ne ko sama mission mat na, léegi mën nga demal sa bopp. Mbooleem lim nar a samp ak dëkk yim nar a taxawal, kooku moo ko wax. Ñàkk xam yi yépp nag wala xam ko di dof doflu day waral créer ay film. Ñu ñëw nag ci li desoon ci parti bi, Thierno Omar Ly.
Toog di wir de la rawaan ñëw ne ko am na loo war a wax Mamadou Dia sa gémmiñ noppam. Loolu la am intermédiaire te moom maa ngi moom yem buñ jox ko nguur te li muy ànd ak Sëñ Abbas yëpp, Sëñ Abbas mosu ko xamal ne ko Mamadou Dia waaye.
Mu ne Thierno Omar Ly moo am lu mu war a wax Senghor, lu mu war a wax président Mamadou Dia. Mu ne li muy ànd ak sëñ Abbas yépp, sëñ Abbas mosu ko wax ni Mamadou Dia waayam la. Nga xam ne moom dafay jël lu ko neex def loola aw xas. Al insaanul fuduli mooy koo xam ne comme xam rek ñëw ne la xam naa diw, maanaam ñi nga xam ne daal amuñu fulla, amuñu fayda, dañuy créer ay détails. Suñu amee numéro téléphone nit sax ku màgg, dañ lay wax ne diw am naa numéro am. Xanaa man mi tekkiwul dara, xam gu ma xam nit, yaa ngi koy xam boo amee soxla boo xam nit kooku képp a ko mën a régler, ci ngay xam ne xam naa kooku. Saar moo koo xam ne day jël histoire diggante bu gàtt mu créer ci ay fen taqal ko ay nit. Maanaam Thierno Omar Ly soxla na président Mamadou Dia, sëñ Abbas xam na président Mamadou Dia. Léegi ci diggante bi balaa Thierno Omar Ly di gisee ak sëñ Abbas, dana fi créer aw fen wu rëy. Te mooy lan? Mooy sëñ Abbas xam na Mamadou Dia te waxul Thierno Omar ne ko xam naa Mamadou Dia, te gisanteegu ñoom ñaar. Après lay nettali seen gisante. Doo xam nag lam dëxëñ ci diggante ba, xamoon na ko te mus ko koo wax. Sëriñ si niñ siisee loolu yi ay feni boppam képp la, moom moo créé te ñaar ñi gisanteeguñ. Maanaam Thierno Omar Ly waxul sëñ Abbas ne ko damaa bëgg a xam Mamadou Dia, mu ne ko xawma ko, wala mu ne ko ah kooku de xawma ko, wala mu lay ko dara, nga xam ne kii da koo xam ba pare di ko nëbbu. Loolu amagul. Maanaam demande bu Thierno Omar Ly di demande sëñ Abbas ne ko Mamadou Dia laa bëgg a xam, mu koy sàkketu, loolu amagul, ndax daje bi amagul, ñoom gisanteeguñ ba Thierno Omar Ly mën a wone bëgg-bëggam ci gis Mamadou Dia. Avant seen gisee di am nag la Saar di wax lii moom ne sëñ Abbas da koo xamoon ba pare mais mosu koo wax, ndax gis nga sëriñ si dañoo siis kii mu.
Mu jaaxal wax bàgg maa ne man dama jaaxle. Mu ne ko lu la jaaxal? Mu ne ko man rawaan moo ñëw ba ci man ne ma si gémmiñ nopp Mamadou Dia warul amee intermédiaire li nga koy wax, te man xaw Mamadou Dia ma keroog la soo jaaxle soog ne ko sama waaye danaa la ñaanal ko ñaan.
Léegi nag Thierno Omar Ly mi ngi doog a gis sëñ Abbas, wax ko ne ko man damaa bëgg a gis Mamadou Dia. Mu ne ko sama waay la, dinaa la ñaanal audience. Wax yi sax xaw ma yàlla xam. Waaye daal sëñ Abbas xamal na Thierno Omar Ly ne ko moom sëñ Abbas xam na Mamadou Dia te dina ko ñaanal audience pour moom Thierno Omar Ly mu gisee ak Mamadou Dia. Ana xam gi xam ngam ko xamoon ba pare di ko nëbbu lan la woon? Ban heure la xamoon Mamadou Dia? Kañ la ko Thierno Omar Ly soxla ba sëñ Abbas nëbbu ko? Après mu jaaxle. Xoolal xeeti fen yi, yaay créer sa histoire, yaay wax, yaay bàyyi. Diw xam na diw sàngam mais da ko doon nëbbu diw te gisanteeguñ kat, te kañ koy nëbbu amagu ci soxla. Te nëbbu mooy nga may laaj am soxla ci diw moo xam ne xam naa ko man, ma sàkketu la wala ma mel ne ku ko xamul. Waaye nga ñëw ne ma xam naa, bëgg naa xam diw, man la xam naa ko, mën naa leen a boole. Léegi siis gi nga waxoon ci gannaaw, loolu waxi lan la moom? Faw ngeen xam ne Saar du dara lu dul ab fenkat. Imagineel Thierno Omar Ly soxla naa xam président Mamadou Dia, mu gis sëñ Abbas ne ko bëgg naa xam président Mamadou Dia. Sëñ Abbas ne ko xam naa président Mamadou Dia, dinaa la xamaleeg président Mamadou Dia. Ci diggante bii nag ma wax, Saar dugal na fi ñaari fen, mooy sëriñ si dañoo siis, maanaam sëñ Abbas dafa xam Mamadou Dia di ko làq nit ñi, muy benn. Beneen ba Daf ko doon nëbbu, après bañ ko jàppee mu daal di jaaxle. Loolu lépp ay fen la, dara du ci dëgg, xel sax nanguwul loolu. Danañ ñëw léegi ci témoignage u président Mamadou Dia ci sëñ Abbas ak lan moo leen boole ak lan lañ séq. Thierno Omar Ly itam, maanaam moom rawaan bi nee na ko, rawaan bi nee na man xawma saaray fen wala Thierno Omar Ly moo yem ci lasaraar.
Te ñu fi soof affaire tubaab yi ñaan audience, mu jël temps mu dellusiwaat di ko wax ne ko jox na li bi sàngam, mu ne ko rawaan bi dellusiwaat na fi, nee na naa ko bàyyi. Keroog nañ ko tëj. Sëñ Abbas ñëw di ko naqarlu, mu ne ko Abbas, boo xamul ne Mamadou Dia dana am fukki nawet ak ñaar ci kaso bi, te bu génnee du nekkaat dara, Abbas jarul la joxe ci.
Ba sëñ Abbas ñëwee nag ne Thierno Omar Ly, président Mamadou Dia jox na la bis sàngam, man loolu sax nu ko sëñ Abbas di doxee laa xamul. Ay audience ci ko xam sëñ Abbas, mu ne Thierno Omar Ly moo ko wax ne gannaaw ba sëñ Abbas di naqarlu maanaam tëj giñ tëj président Mamadou Dia, ca la ko Thierno Omar Ly wax ne soo xamul ne danañ ko tëj 12 at te bu génnee du nekkaat dara, jaruloo jox hadiya. Moom xamul ne hadiya bu sëñ Abbas amul sañ-sañu lekk ko, képp kuñ ko jox rek mu nekk posen ci yow. Boo ko weddee nag da ngay wax yan critère la ñuy joxee nit hadiya. Faaw ñu xam nag président Mamadou Dia ak sëñ Abbas radiyallahu taala anhu lan moo leen boole. Sëñ Abbas mooy sëriñ bi nga xam ne kenn mosu ko tudd tudd politique wala nga tudd politicien. Sëñ Abbas fekk na fi Blaise Diagne, fekk fi Senghor ak Abdou Diouf. Sëñ Abbas mosul am benn péete wala benn mbir wala ak faral ci lenn lu aju ci politique, mosul am. Du Senghor, du Lamine Gueye, du Abdou Diouf, du kenn, du ab préfet, du gouverneur, du maire, du dara. Koo xam ne daal sëñ Abbas mos na la jàppale wala di la ñaanal wala am ak yow daal benn affinité boo xam ne ci cadre politique, maanaam baatu politique lu laale ak moom ci dund sëñ Abbas moo amul. Dañ ko daan tooñ sax di wax ne maanaam sëriñ bi nag ñaari ganaar sax, ñaari ganaar ku fekk ñuy xeex da nga am boo ci faral. Maanaam pour wax ne rek maanaam politique bu amee ñuy xëccoo réew mi dana am foo féete daal. Ñaari ganaar faaw nga faral kenn boo fekkee ñuy xeex. Sëñ Abbas ne waaw, su fekkee da nga taxaw di seetaan xeex bala boo rombee dem sa yoon du ci nekk. Sëñ Abbas benn politicien wala benn ku yor ndombal tànk ci réew doo ko tardel benn farataam bi gën a ndaw, walaw bu dee tariqa bi la sax. Gouverneur Louga bisub àjjuma am na xew-xew gàmm wala yu ni mel, bi muy agsi di dugg si ci la sëñ Abbas war a génn pour dem jàkka ja ci gannaaw tàkkusaan, ndax kër sëñ Abbas duñ wasifa tàkkusaan, gannaaw timis la ñuy wasifa. Bisub àjjuma nag dañuy boole wasifa ak xadara, moom la ñuy defandoo. Buñ jullee tàkkusaan dañu xaaraatub diir door a dem tàmbali wasifa, jokkale ko ak xadara bi départ. Sëñ Abbas solo génn jëm jàkka ja, ñu ne gouverneur mooy agsi, mooy dugg si. Sëñ Abbas ci bunt bi la taseeg moom, ne ko ñu def ñaan, ndax ñun dañu am loo xam ne ci sunu wàllu tarixa sunu farata la, ci te lañ jëm nii, fatiha, salaatu fatiha, tëf ca jàkka ja. Maanaam délégation baag yépp foofu la ñu am. Kon nag di nga jaaxle ne waaw, président Mamadou Dia Lan moo ko booleeg sëñ Abbas? Kon sëñ Abbas moom politique waxu ci dara. Saar moom ay taalibeem nettali nañ, xaw ma dañuy fenam déet, ne moom am na ku ñëw doon xëccoo meeru ab dëkk, moom mu ñaanal ko ne ko da nga jot ci meer bi, xaw ma moo ko mujj gañe lañ wax, xaw ma. Loola sax sëñ Abbas du ko def. Xawma sëriñ bu gën a sori politique ak mbiram ak jaxasoog ñoom ak jaxasoog ngóor ku mel ne sëñ Abbas. Président Mamadou Dia nag la ko boole ak sëñ Abbas du dara yi politique. Président Mamadou Dia jullit la, di tijaan, di jàmbaar, bëgg tariqa bi, bëgg diine. Lii mooy seen xaritoo. Mosuñu ànd wala ñu toog wala ñuy waxtaan wala dara lu aju ci wàllu politique. Tariqa kese ak diine kese bu set bu sell bu raxul daara, lii lañ ànde. Moo tax 1961 sëñ Abbas ak Mamadou Dia ñoo ajandoo. Sëñ Abbas gis ci président Mamadou Dia maanaam ay qualité yu ràññeeku ci wàllu diine ak bëgg sa diine ak mën a jaamu Yàlla akuk mbaax akuk sell. Sëñ Abbas gannaaw aj googu def na xasiida ci Mamadou Dia di ko ñaanal Yàlla. Raa alxafiidu janaabal xilli Ahmadu Dia diinan wa dunyan wa yaqdi maa yashaa xiwaja wa zaadahu rutaban taclu ala zuxalin mada layaalihi fi acla zura daraja walam yazal fi irtibaatin wa izdiyaadi hudan muwaffaqan mustadii'an qawmahu suruja xabaahu cumran tawilan rabbuhu wa ala siraatihi almustaqimi almurtada nahaja fi xayri caafiyati daarayni yasxabuhu maa camma lutfan wa maa qad camma mundarija wa daama qurrata ayni alxibbi xibta cidan gaythun mariicun li ahli ddiini munfaraja wa naala fawqa alladi yarjuhu wa yamuluhu min rabbihi almutacaali fi alladi ibtahaja jaazaahu anna ilahu alcarshi xaaliquna xayran yaduumu bi arda muntahan tahaja. Buñ la waxul président Mamadou Dia la ñuy waxal fii, da ngay jàpp ne ab sëriñ, ab nitu diine, boroom xam-xam bu mag la ñuy ñaanal foofu. 1962 nag bi ñu jàppee président Mamadou Dia, tëj ko, tuumaal ko ci tuuma yoo xam ne dara du ca dëgg. Sëñ Abbas ci jamono jooja amoon nay noon yu bari, waaye nit nag boo nekkee ci yoon te la nga nekk wér, ku la noonoo woon rek après da lay soppaat. Loolu mooy wane ne yaa yow ci dëgg rek nga mos a ne. Moo tax dañuy ragal sax baatu sëñ diw amoon na ay noon, parce que lu mu gën a jëm ci kanam noon yooyu dootuñ mën a feeñ, dañuy wëlbatiku nekk ay soppe te xam ne lële ay erreur la woon rek, wala ay njuumte la woon, wala par parloo wala. Jamono boobu nag dañ daan wax ne sëñ Abbas dafa seetaan xaritam ñu tëj ko, ndax moom ku Yàlla may la, bu ñaanee mu nangu nangam nangam, kon mbir mee ko neex, maanaam taxawu ci nam ca war a taxawee daal dëgg-dëgg. Ñeneen ñi ne sëñ Abbas du dara, xamu dara, ndax bu fekkoon ne am na dara ci Yàlla kenn du tëj ab xaritam. Sëñ Abbas boole wax yooyu yépp teg nele, def xasida bu gudd ngir wax ab jullit bu ay nattu amee wala ay jafe-jafe ni nga war a jëlee lépp delloo ko ci sa borom Yàlla subhaanahu wa taala. Wëlu yu itam loo rëy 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 may loolooy waral waroo yëngu yow. Yëngatu léeg-léeg day firi manqué dégg, bàyyi Yàlla doxal, loolu mooy ak mat. Mu def xasidaam bu yéeme boobu, aral muharrika lil ashiyaa Huwa Allahu huwa almusakkinu ma fi lkawni illa hu al awalu al axiru al baaqi al qadimu wa hu alzaahiru albaatinu almashkuuru alaahu wa maaliku almulki yuuti man yashaau lahu mulkan wa man shaa yanzic ma tawallaahu huwa almuizzu liman shaa walmudillu lahu biyadihi alxayru laa ta'man xabaayaahu yamxu wa yuthbitu rabbi maa yashaa wa lahu ummul kitaabi bihi maa shaa anshaahu alxaafidu arraaficu almubdi shu'uuni wa huwa ala wafqi alladi azalan fi xalqihi shaahu man laysa yus'alu amma kaana yafcaluhu xulwan wa murran fa dul imaani yardaahu wa huwa alladi xalaqa al afcaala yansibuha lilcabdi muxtabitan min fadli mawlaahu fi kulli tarfati caynin min xalaa'iqihi yusarrifu al amra min xaalin li uxraahu wa saarifun li muraadillahi xaaliqina muraadahu alcaarifu raawi rawaayaahu. Noonu ba xasida ja jeex. Ñu ñëw nag ci seede yi nga xam ne président Mamadou Dia moo ko seede, bind ko, mu nekk lu ñu bind ci digganteem ak sëñ Abbas radiyallahu anhu. Mbind ma nag lu xaw a gudd la, dañ ciy jël ay séquences yu gàtt rek yu tolloog li ñuy wax nii. Man nag xawma dara ci français, waaye tey moom fokk ma liir. Mi ngi wax ci sëñ Abbas moom président Mamadou Dia, mu ne: Ce n'était ni un thuriféraire ni un opportuniste. Moom sëñ Abbas radiyallahu anhu nekkul koo xam ne day jay nit ak di ko dunguroog di ko wax lu ko neex, nekkul itam koo xam ne boppam rekk a ko ñor. La vérité lui était plus chère que tout. Maanaam dëgg moo ko gënal lépp. Prix mi nag su baaxut itam, yéen a ngi dégg baati tubaab yi, ngeen firi ko. Mu ne sëñ Abbas, il refusait de s'aliéner et ne s'immisçait pas, par exemple, dans la politique. Maanaam sëñ Abbas mosul bëgg di jéem a dugg wala muy jaxase maanaam rôle yi bay dugal boppam si loo xam ne maanaam waru caa dugg, par exemple kon lu mel ne wàllu politique. Au cours de nos entretiens, ci biir sunu waxtaan man ak moom, alors que j'étais président du conseil du gouvernement, booba man maa nekkoon président conseil du gouvernement, waaye moom sëñ Abbas, il ne faisait aucune allusion à mes activités politiques. Maanaam mosul jéem di dugal sax wala mu jaxase wala mu laale ak lenn lu aju ci sama wàllu politique. Maanaam sunu waxtaan daal, sama wàllu politique moom mosu ci laale. Et se gardait de demander à qui que ce fût de me soutenir. Mosul dugg ci samay activité politique wala mu ma cay wax dara, waaye itam mosul jéem a demander kenn pour mu may soutenir ci sama wàllu politique. Notre commune appartenance à la voie tidjaniya donnait une dimension à nos relations. Maanaam bokk giñ bokk tariqa bi ak liñ ci waxtaan ak yu mel loolu moo ñu boole. Maanaam du caagéene ab citoyen bu jaxasoo politicien pour am yu muy lijjanti. Loolu musuñu ci waxtaan benn yoon. Point bi ñuy waxtaanee nga xam ne moom lañ bokk mooy lu aju ci suñu tariqa. Loolu mooy dimension bi nga xam ne moom lañu boole, moo créer suñu relation.
Nous avions le loisir de disserter ensemble sur la spécificité de notre voie spirituelle. Maanaam daal sunuy jotaay lañ ci daan boole ak di ko waxtaane mooy lu aju ci sew sewi wala mbóoti wala mbir yu xóot yi ci sunu yoon bi nga xam ne mooy tariqa tijaan. Sur la place éminente de notre pôle préservé, maanaam ak place bi bu rëy bi nga xam ne sunu guide bi wala sunu kilifa gi di alxutbul maktuum te mooy Cheikh Ahmad Tidiane moom la am fa Yàlla. Lii mooy sunu waxtaan. Ànd bu jafe lañ ànd, ànd boo xam ne jafe na ab sëriñ ànd ko politicien. Mooy nga ànd ak politicien ci lu dul politique, laalewu ci dara, leneen ngeen séq, lool rekk ngeen di doxal. Moo tax moom Sarr bi muy wax naan moom ak Thierno Omar Ly ñooy yam, duñ jaxasoo ak politicien. Loolu sëñ Abbas moo ko ràññee ko. Régime yépp a ko fekk, voté yépp fekk na ko. Mosul politique, mosul jaxasoo ak politicien. Kon leer na la de mbooleem xissa bi mu wax ci Thierno Omar Ly, maanaam diggam ak sëñ Abbas, lam ca wax lépp ci ay nar, maanaam ab film moom la, moom moo ko joué. Waaye nag wone na ca boppam sëñ Abbas mooy kan ci moom, maanaam fan la ko teg ak lan la ko jàppe. Moo tax leeral yi ma fi def ci ñaari fan yi dimbali na ñu bari ñu xam ay mbir yu bari ci sëñ Abbas lu ñu xamul woon. Gis naa ku ma demandé sax ne téere bi ma tudd te mooy téere bi sëñ Cheikh Tidiane Gaye naa ko firi, maanaam ma jàngale téere bi yépp ngir ñu gën a xam sëñ Abbas mooy kan. Lettre boobu nga xam ne mooy lettre président Mamadou Dia bu mu bind di def ay témoignage ci sëñ Abbas, loolu itam lu mat la, ñépp gis ko. Ku toll ne président Mamadou Dia ak li mu jaxasool ci kilifa ak ñi ko xam ak tolluwaayam ak lu mu doonoon ci réew mi ci jamono jooja, témoignage bu riche noonu mu def ko ci kilifa ak diine gu nekk ci réew mi, ne ku bëgg a gis sharia buy dox su ku boole sunna ak alquran mu nekk jënnuk jëmm, yokkul wàññiwul, mat sëkk, ci sëñ Abbas la nekk. Kon su Saar ma ne wax ay taalibeem, gëmloo leen ne leen sëñ Abbas maanaam jàkk ju mu jiitewul joo xam ne moomu ko du fa julli, maanaam bu demee ci yeneen jàkka du dem jàkka, bu demee ci yeneen dëkk du dem jàkka. Loolu mosoon naa kaa dégg ci waxtaanam muy wax ne am na sëriñ soo xam ne jàkka juñ defarul ñoom moomuñu ko, jiitewuñ ko, dirigé wuñ ko, duñ fa jullee. Mais xaw ma ku muy waxal. Am koo xam ne ancien taalibeem la woon, bàyyi na ko bu yàgg, mu ne moom Saar mos na ko wax lii, booba daf ko jiital ci muy tontul Saar ci diggam ak sëñ Lamine Sall. Léegi nag mu koy wax lu ñaaw ca bàyyi sëñ Lamine, ne ko su demee beneen dëkk boo xam ne jàkka ja fa nekk moom sëñ Abbas yiliful jàkka jooju, du dem jàkk. Ma yaakaar ne kooku rek la ko wax sax. Am keneen ku ma woo di metitlu maanaam wax yi nga xam ne jot naa cee leeral, ne man ba ma waxee ne dinaa tontu ci mbiri sëñ Abbas yi, daf doon xalaat maanaam Saar lan la war a wax ci sëñ Abbas. Mu ne ndax man benn wax rek laa daan dégg mu koy wax, mooy daana wax ne moom Saar taalibe bi moo koy ancien taalibe yi ñooy nettali loolu, daana wax ne sëñ Abbas bu demee jàkka joo xam ne moomu ko wala dëkk boo xam ne amu fa jàkka, du julli ji jàkka. Ma ne kon wax ji du kenn nit la ko wax, yàgg na ko tasaare di ko véhiculer ci taalibe yi. Loolu nag taalibe yépp nañ xam ne moom itam mu xam ne Loola mu wax lépp dara du ci dëgg, aw fen wu leer naññi la. Sëñ Abbas radiyallahu anhu, bu doon dañuy wax ne ci lenn la laaj la ràññeeku, maanaam nga xam ne loolu moom dañ ko koo féetale, mooy lu jëm ci julli. Fonk gaag waxtaanam yi la ci ëpp loolu lay doon, ak buy wax ci tarixa bi itam foofu lay insister. Loolu itam lañ ko xamee ba bu nit jullee man ngaa xam ne kii taalibe sëñ Abbas la wala. Noonu mu tracé yaree ci njabootam di ko jullee, noonu la Cheikh na Ahmada Tijaani jàngale. Julli gu gaaw gi xew ci réew mi te bari fi lool, yaatu fi, ñuy tijaan ak ñu dul tijaan di ko def, loolu méngoowut ak ni sëñ Abbas di jullee. Te moom nee na ni muy jullee gëstu ba xam ne Cheikh na Ahmad Tijaan nii la ko daan defee, mu koy defee noona. La Cheikh na Ahmad Tijaan nanguwul woon ci cadre julli, moom sëñ Abbas du ko nangu. Yàlla defal ko tawfiq nag mu réussir ci yar ci ak njabootam, ba am nay nit ñoo xam ne seenum njàng taxu koo xóot sax, waaye buñ jullee fenn fokk dañuy baamuwaat julli googu. Te sëñ Abbas ni muy jullee nag noonu la cheikh di jullee, noonu la xalifa cheikh yi di jullee. Loolu moo nekk ci téere yi, loolu moo nekk ci lifaadatul ahmadiya, loolu moo nekk ci dundu Cheikh Ahmad Tidiane, loolu moo nekk ci fépp ci masaadir yi. Loolu mooy rimaax, mooy Cheikh Omar, mooy Cheikh Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu. Waaye moom la Yàlla def mu réussir jëmmal ko ba nekku fi, njabootam nekk di doxee nam ko tërale woon. Kashful xijaab, boo demee ci tarjama Sidi Muhammadul Ghali, Sukayrij wax na ne am na ko ko nettali ku julli ci gannaaw Sidi Muhammadunil Ghali wàññi 20 sàbba ak 7 ci sujjóot. Julli gu yàgge noonu baa xam ngeen ko fenn amu fi. Fii ak li may wër yépp, kër gi yi ma xam ñu gën a yàgg ak julli, gën koo nuroo léeg ni nga xam ne noonu la téere waxee Cheikh Ahmad Tidiane waxee ko, sëñ Abbas laa ci xam kuy doxal loolu. Nanguwul julli gu gaaw. Ci waxtaanam fu muy waxee dana ñaax ñépp ñuy dem jàkk ja. Waxtaanam yépp lool la, waaye waxtaan wu ne buy ñaaxe itam dana am charte. Ndeem maanaam ilimaan bay jiite mu ngay julli julli gu mat gu mat sëkk, waaye bu fekkee ne maanaam julli gi dafa gaaw wala du matal rukkoo ya ak sujjóot yi wala ya war yépp ci dal ak tuma niinatu yooyu du am, nga jullee sa kër moo gën. Moom lii mooy philosophie am. Waaw, kooku dana dem ci ab jàkka su fekkee ne xisa bi yi muy wax wér na. Sëñ Abbas kon logique am mooy du dem ci benn jàkka boo xam ne jàkka ja julli ga dafay gaaw ba yàq ko, ndax Cheikh Sidi Hadj ma moo jàng, sëñ Abbas waxaat ko ci biir waxtaanam ne Alaaji Maalik moo wax ne in xafafa al imaamu litminaana addaa li muqtadin bihil butlaana. Man mi jàkka ju ma jullee julli ga gaaw lool dootuma fa jullee man. Njëkkante jiite maanaam loolu moom yëfi dof la, waaye man dinaa ko def su ma xamee ne waa jii ma nar a jiite bu jiitee mbir mi dana gaaw lool. Su dul waliyu du maftu aley, man damay njëkkante proposé jiite ko moom. Kon nit bala nga koo fenal danga koy xam, xam ne lii la bëgg wala lii la bañ wala nii lay doxalee am mbiram. Soo ko xamee ba noppi nag, soo waxee nangam ñu xam ne yow xam nga ki ngay wax, xam nga li ngay wax ci moom. Moo tax nag may tëjee mbir mi waxu sëñ, waxtaanu sëñ Abbas boo xam ne ci wàllu julli la koy def pour ngeen xam Moom ban dégg-dégg la am ci julli ak nim ko fonkee ak ni mu fonkee dem jàkka ak nim koy waxtaanee pour ku nekk bàyyi xel ne loolu charte la ci tariqa bi, munta ñàkk.
Ñi nag mel na ne affaire boobu rëyaluñu ko.
Te itam mel na na bañ a dem jàkka mel na na daal rëyul ci nun.
Ci am la benn ngànt.
Te nga benn ngant gaaru la.
Ndax li tax rëyul ci nun?
Ndax li tax rëyul ci nun?
Sëriñ bi nga gën a yaakaar.
Sëriñ bi nga gën a yaakaar.
Moom du dem jàkka.
Dadul dem jàkka.
Te moom nga yaakaar.
Te moom nga yaakaar.
Ku ko rëyal ci sa xol sax.
Boo Ku ko rëyal ci sa xol.
Ku ko rëyal ci sa xol. Dañ naan ko day kontaan.
Dañu naan kooko day kontar sëriñ bi.
Ci Cheikh Tidiane wax na lii.
Te Seex na Tijaan wax na lii.
Radiyallahu taala.
Radiyallahu taala anhu.
Fu ngeen mën a nekk nag.
Fu ngeen mën a ne.
Te bëgg seen Tijaan wér.
Te bëgg seenu Tijaan wér.
Fonk leen julli.
Fonk leen julli te di ko jullee ji ca mbooloo ma.
Dem nag.
Ndeem.
Kiy jiite julli ga.
Kay jiite imaam bay jiite julli ga.
Matal rukkoo yi ak sujjóot yi.
Rukkoo ya ak sujjóot ya dafa mat.
Bu ko këpp këppalee nag.
Buy këpp këppal.
Nga xam ne bu rukkooyee.
Ba nga xam ne bu rukkooyee.
Doo fa mën a wax ñetti subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Doo fa mën a wax ñetti subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon.
Yu diib.
Yu diiba diib.
Juróom benn yoon yu.
Wala juróom benn yoon yu gaaw.
Bu sujjóotee it.
Bu sujjóotee it.
Subhaana rabbiyal a'la.
Subhaana.
Léegi foofu la waxtaan wi dagge. Li mu bëgg a wax mooy dafa la mottali waxtaan wi mooy su fekkee ne imaam bi daf koy këpp këppal, su sujjóot yi du mat, rukkoo yi du mat, ñaari mbir moo mën a am: ñu folli imaam bi, fal keneen ku ko mën a def su fekkee ne am nañ fa sañ-sañ. Suñ fa amul sañ-sañ nag, ñu toog jullee sunu kër moo gën ñuy jullee ci gannaawam. Te loolu ko xam Cheikh Ahmad Tidiane doo ko weddi de. Saar nag moo gën a gaaw julli ci ñi ma mës a xam man, muy benn. Seen wasifa moo gën a gaaw ci wasifa yow mës a xam. Sëñ Abbas nag daana wax ne julli yi gaaw nii ci jàkka yi, dem jàkka wóorut, ñàkk a dem dalul am xel. Kon nag da ngay fexe ba tànn jàkka yoo xam ne julli ga dana dal sam xel, maanaam dana xam ne lii moom julli gu dal la, gu matal ay sartam ak i ponkam. Wala nga tabax sab jàkka yow di ca jullee te bañ a dem jàkkay jàmbur. Loolu sàmm sa diine la. Waaye diw du dem jàkka, du nàngam, di fen rek, ah, du jàll de. Ñi xam sëñ Abbas ak ñi dund ak moom ñi ngi fi, deewuguñ. Dana laajaat nag beneen partie boo xam ne ci la ñuy ramasser li ci des lépp, ñu tëj ko ndax lépp mu ne su ko topp. Incha allahu, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.